Vous écoutez Sunu Kër Radio, Sunu Kër Radio. Vous écoutez Sunu Kër Radio, Sunu Kër Radio.
بالله من الشيطان
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وذريتها من
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لممكن يا من
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين.
جمعت لي ما لممكن يا
Mbokk yi ñu déglu ci rajo Sunu Kër FM, ñoo ngi dellu di leen nuyu baax te di leen ziyaar, dellu di baalu xaq ñëpp tey baal ñëpp ak ndokkeel ñëpp ci bis màgg bi ñu génn di gàmmu, di bis bi nga xam ne ci lañu doon fàttaliku ak sant Yàlla xéewal gu màgg googu yi mu xéewal a jaam ñi. Dañu waxoon ne kado la rek bu Yàlla jox mbindeef yëpp di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci lañu fa def lépp ci ay jaam Yàlla ak jëf yi ñu santaane, te jéggal ñu ci suñu rëcc-rëcc bu amee, te nangu ñu suñu jaam Yàlla yëpp, te fulal ñu ko, te boole ñu ca ña ëllëg ña nga xam ne ñooy dekk ci biir mbooloom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ca ñay topp ca gannaawam, bokk ca ñay dugg ci biirum rambam, bokk ca ñay seere daraja yu kawe yu ko Yàlla yi waajaral ëllëg yomal xiyaam ca bis bu màgg boobee sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa suñu waxtaanu tey dañ koy jëmale ci tomb bu am solo, tomb boo xam ne mën nañoo wax ne mooy xolub dunduk doomu aadama, mooy xolub diine, mooy li nga xam ne moo gën a rëy ci lu Yàlla y jox ab jaam, te mooy gëm Yàlla ak jeexit yi nga xam ne mën na ko def ci nit. Gëm Yàlla xam nañ ne mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi Yàlla di jox jaam ñi. Xéewal gu sa bët tege, wala sa nopp dégg ko, wala sa xol yëg ko, lu mu rëy rëy rek ci sa bët yooyee ko gis, wala sa nopp yooyee ko dégg, wala sa xol boobee ko yëg, xéewal googee bu dul gëm Yàlla ak gëm Yàlla, xamal ne gëm Yàlla ko gën a rëy. Ko suñ borom di waxee ci alquran rek, yoo xam naan yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum an hadayakum lil imaani in kuntum saadiqin. Ñoom daal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñoo nañ ne defal nañ la dara, nga ne leen lu ngeen ma defal, ñu ne la ñun kat dañoo tuub dugg ci sa diina ji te mosoo xeex ak ñun, te am na ñeneen ñooñ laa dañuy dugg sa diina ji da ngaa xeex ak ñoom ba ne sépp ñu door a dugg. Ñi ko waxoon loolu ay sàmm lañ, ay sàmmi arab. Suñ borom ne leen ñoom koy waruñoo wax loolu, kon man mii kay man maa leen war a wax ne defal naa leen dara, ndax maa leen may ñu gëm tuub dugg ci lislaam. Bu fekkee gëm gi wér na, bu fekkee seen gëm gi wér na, loola xéewal gu rëy rëy koo xam ne man maa war a taxaw kon ñax wax leen ne defal naa leen dara, waaye ak tuub noonu rek dugg ci lislaam ci lu ngay xeex ak ñoom, loola du dara lu ñu defal lu jar ñu taxaw di ko wax. Suñ borom mi waxaat ci alxuraan ne yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil muminin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Xam naa li ñu gën a yitteel ci wax jooju mooy ñaareelu aaya bi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Ñaar yi, fadlullah liñ ci jublu mooy lislaam, wa bi rahmatihi liñ ci jublu mooy lan? Alquran. Suñu boroom dafa wax ne ñaar yii muy lislaam te mooy gëm rek Yàlla ak nag alquran, ñaar yooyu mooy yi mat a bége, mooy yi mat a kontaan. Ku ko am daal yow yeeyoo nga kontaan, ku ko amul nag la nga am lu mu rëy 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 ci yow ba tax ngay kontaan, xamal ne kontaan jotagul ci yow. Ñaar yooyu ñoo gën àdduna ak li ci biiram, lépp lu waay dajale rek ci alal ak lu dul moom, ñaar yooyu ñoo ko gën. Loolu kon daf ñuy xamal solo si nga xamee ne ak gëm Yàlla am na ko.
Gëm Yàlla nag buñ ko waxee dafa am ay fondement yoo xam ne ci lay taxaw, nga xam ne bala ñoo mën a wax ne gëm gi wér na, fokk fondement yooyu dañ koy lal. Ndax bari na ci nit ñi ñoo xam ne dañ naan gëm nañ te gëm gi wérut, melul na war a mel. Kon moo tax aajo woon nañu xam fondement yi nga xam ne ci la ngëm Yàlla wér di taxaw, ba nit ki mën a sukkandiku ci lool, sukkandiku ca lool moom pour évaluer ak ngëmam, xool ba xam mat na wala matul. Waaw, ni ko suñu borom di waxee ci Alxuraan rek: wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Am na ci biir nit ñi ñoo xam ne dañ naan gëm nañ Yàlla, gëm nañ yawmal xiyaam, te sax duñ gëmuñ, duñ ay jullit. Yàlla ak yonent, Yàlla ak jullit ñi dañuy jéem a nax rek, te fekk sax ñoom seen bopp la ñuy nax te xamuñ ci dara. Waaw, kon loolu moo tax kon taxaw ne gëm naa noonu rek taxul sa jullit mat. Ni ko Alxuraan di waxaate feneen rek: innal munafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraawuna annaasa wala yadkuruna Allaha illa qalila. Nee naafiq yi ñooy ñan? Nee na mooy ñi nga xam dañuy jéem a nax Yàlla naan gëm nañ, fekk sax naxuñ Yàlla, Yàlla leen di nax kay. Nga xam ne dañuy ne ci biir julli ñi, li julli ñi def ñi di ko def, bu julli jotee ñu jug di julli ji, waaye fa nga leen xàmmee rek mooy seenu julli bu ñu koy def duñ sawar, dañuy taayal, bu ñu julli dañuy taayal. Lépp lu ñuy def rek dañuy bëgg nit ñi gis ko, nit ñi seere ko. Jëf ju baax ju ñuy def rek dañuy bëgg nit ñi gis ko, nit ñi seere ko, ndax nit ñi rek tax ñuy def, Yàlla taxul. Tudd Yàlla tam bokk na ci lañ leen xàmmee tam ñu munaafiq yi, mooy tudd Yàlla duñ ko def lu may lu néew a néew. Kon loolu ko nañu xamal li ñuy jubloo xamal, li ñuy jubloo xamle foofu rek mooy ne gëm Yàlla kon du ne kon ku ne def nga ko rek, ku ne gëm naa rek sa ngëm day daal di mat, déedéet, fokk daa am ci yu mu war a taxaw. Yooyee nag la ca jiitu nag mooy nangoo wommatu ci ginnaaw attey suñu borom yi, nangoo déglu waxi Yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nangoo attewoo seeni wax. Loolu mooy la jiitu ci gëm Yàlla, ci maanaam fondement yi nga xam ne ci la ngëm Yàlla di taxaw, ci ñu sukkandiku pour évaluer gëmu nit ki ndax mat na matul. Que suñu borom di waxee ci Alxuraan rek: falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Waaw, giñ naa ko sa borom ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, giñ naa ko sa borom ne ñoom jullit ñi seen ngëm mënta mat mukk lu dul ba dañoo nangu nga leen di àtte ci li ñu jot ci saa yu ñu jotee. Te buñ nangoo nga àtte leen ba noppi tam, saa yoo àttee fu dëgg jëfeete dañ koy bokk nangu, ñoom ñëpp topp ko. Loolu kan mooy ñi xamal ne kon gëm Yàlla kon bokk na ca la jiitu ca lañ sukkandiku pour évaluer ko, pour xool ba xam mat naa matul, mooy nit ki gëm Yàlla dëgg-dëgg day nangoo àttewoo àttee suñu borom yi, day nangoo àttewoo àttee suñu borom yi. Képp koo xamee ne contre nga àttee suñu borom, képp koo xam ne àndoo ci ñu taxawal àtte, ci ñuy sukkandiku ci àttey lislaam yi di àtte jaam ñi ci yi ñu jote seen biir, sa ngëm Yàlla des na matagul. Waxaat ci beneen aaya ne: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran in takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Ab jullit bu mën a doon, moo xam góor la wala muy jigéen, lépp lu mu dugg, lépp lu ko arrivé ci dundam, dañ la ko Yàlla nee na ca woon, Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci woon nangam, nee na woon nangam ci mbir mii. Bu fekkee moom ab jullit la te ak jullitam wér na, waratu tax xoolaat beneen choix bu mu naan bu muy tànnaat ginnaaw bu dégg, ginnaaw boo xamee ne loolu toq na ci noppam, mooy Yàlla nee na woon ci mbir mi nangam wala yonent bi nee na woon ci, maanaam kon mbir mooy mën a dugg bu fekkee Yàlla wax na ci wala yonent bi wax na ci, te loolu moom mun la ñàkk. Nit ki dundugam bi yëpp benn moo xam baa mën a ñàkk baa mu ñàkk xam rek, waaye dundam gi lu mu ci mën a doon, lu ko mën a arrivé ci dundam rek am na lu ci Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy atte am lu ci diina atte. Boo xamee nag lii diina atte ci sangam, sañootoo bu fekkee jullit nga yow te sax jullit wér, jullit nga koy woote bu fekkee wér na, ne sañ loo nekkiwaat di gëstuwaat ak seetiwaat leneen loo xam ne jàpp nga ne mooy li gën a méngoog sa bànneexu bakkan. Loolu kon dañuy xamal ne dañuy xamal kon ne ak ngëm Yàlla balaa mat fokk nit ki day nangoo womatu, day nangoo sukkandiku ci àttey suñu borom yi subhanahu wa taala. Waaw, loolu moom sëñ bi mat na ci sëkk misaal ci bayitam woowu muy wax ci xasidak limaahin bashirin. Lu Yàlla bañ rek bañ naa loolu, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ naa loolu, bañ rek bañ naa loolu, waaye lu ñu bëgg itam ma ànd. A'uuzu billahi min ash wax ne Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu ya baahu. Waaw, giñ naa ci Yàlla ne man day wóor na ma xaritu Yàlla, xaritu bi yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, ab soppim la. Te loola la koy dëggal, la koy firndeel, la koy dëggal mooy ne àgg naa foo xam ne lu Yàlla bañ rek bañ naa loola, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ naa loola, bañ rek bañ naa loola, waaye lu ñu bëgg itam ma ànd ak ñoom bëgg loola. Loolu kon dañuy wan ne kon nit ki balaa ngëmam mat fokk muy diglu Yàlla, li Yàlla digle muy def loolu, li mu tere mu bàyyi loola. Li nga xam ne bëgg na ne xam na ne moom la Yàlla bëgg mu bëgg loola, ak donte leelu neexul ci bakkanam, waaye li nga xam ne xam na ne mooy li Yàlla tere tam, mooy li Yàlla bañ itam mu bañ loola, ak donte loola neexul ci bakkanam wala boog neex na ci bakkanam. Ni ko suñu Borom di waxee ci Alxuraan: kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Waaw, léegi-léegi ma sant leen loo xam ne seen bakkan du ci sawar te fekk loola mooy li gën ci yéen, waaye itam léegi-léegi ma tere leen loo xam ne seen bakkan day sawar lool ci def ko te fekk loola nekkul li gën ci yéen. Wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Léegi-léegi itam ngeen xir lool ci dara, ci def dara te fekk loolu nekkul lu gën ci yéen. Bokk na ci yi nga xam ne itam mooy tax ngëmu nit ki mën a wér, mooy tax ak njullitam mën a wér, mooy ginnaaw boo ne yow gëm nga Yàlla tam, gëm googee nga di ko firndeele ci ay jëf, jëf lu baax. Mooy ginnaaw boo gëmee Yàlla ngay topp ay ndigalam, ni ñu ko waxee. Bu ñuy seetlu ci Alxuraan dañuy gis ne lu ci ëpp suñu Borom day lëkkale ñaari baat yooyu, baatub gëm Yàlla ak jëf lu baax. Kon ñaari yooyu nekk ñooy ànd, mooy gëm ak jaamu Yàlla. Kon du ne mbir moom gëm rek a ci am solo, ni ko xañ na ñenn ñi di jàppe, gëm rek moo ci am solo. Boo xasee ba gëm léegi say jaamu Yàlla gi moom na la neex nga cay doxee. Demee noonu ci dëgg-dëgg. Gëm Yàlla ak jëf lu baax, ñoom ñaar yi lu ci ëpp ci Alxuraan suñu Borom da leen boole. Inna alladina amanu wa amilu salihaati bari na lool ci Alxuraan. Inna alladina amanu wa amilu salihaati, loolu bari na lool ci Alxuraan. Kon loolu la ñuy war ne kon nit ki bu gëmee ba noppi itam balaa gëm gaa wóor fokk da koy firndeel ci ay jëf, ci ay jëf. Waaw, ni ñu koy waxee rek, imaan moom da ngay fas ci sa xol, wax ci sa làmmiñ, jëf ci say cër, mu door a mat. Waaw, nit ki ba la ñoo wax ni moom ab jullit la dëgg, moom day gëm Yàlla ci xolam, gëm googu mi firndeel ko ci làmmiñam, te mooy wax ne Yàlla rek kay buur, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ko yónni. Waaye nag loolee mu wax ci làmmiñam itam mu firndeel ko ci ay cëram, na mu ko firndeel ci ay cëram gi. Ndegam nee na Yàlla kenn la, moom rek mooy buur bi ñu war a jaamu, yonent bi Yàllaa ko yónni. Ngëm googu balaa wóor fokk la Yàlla digle da koy def ci ay cëram ñi di ko gis. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi di diine lislaam mu jëfe ko ci ay cëram ñi di ko gis, foofu la ngëm gi door a matee. Moo tax suñu borom li muy dige ci ay xéewal ak ay teraanga ëllëg yomal xiyaam, mu di ko jul dig julli ñépp, ñaar ya du wax rek ñi gëm la koy defal, waaye ñi gëm tey topp la wax, ñi gëm tey jaamu Yàlla. Wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qaalu hada alladi ruziqna min qabl wa utuu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwaajun mutahharatu wa hum fiha xaalidun. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ma jullit ñi nga xam ne gëm nañ te di ma jaamu. Gis nga, waxul waxal ma jullit ñi rek, ndax jullit moom mooy ko gëm rek, waaye waxal ma jullit ñi nga xam ne dañoo gëm ba noppi di ma jaamu, ne leen waajalal naa leen ëllëg àjjana yoo xam ne sàkk naa fa ay dex yu wuute, dexi lem, dexi ndox, dexi soow, dexi sàngara, lépp luy lu neex ci bakkan rek, leen lu ci nekk sàkkal naa leen ay dex ca loola mu di leen xaar ca àjjana. Maanaam sàkkal naa leen fa tam ay xeeti garab yu wuute, am ay meññet yu wuute wuute yoo xam ne waxtu nekk dañ leen koy jox ñu cay xéewalu. Te meññet bu ñu leen indil rek, buñ ci xéewaloo ba noppi, bu ñu leen indilaatee meneen day nuroog mu njëkk ma lool, ba ñu jàpp ne mañ leen njëkkoon indil moom lañ leen indilaat. Te du ma yem ci loolu, waaye danaa leen fa waajalal ay soxna, ay jigéen yu baax te mel nañ war a mel, ñu bokk fa dëkkaale fa ak ñoom. Te xéewal googu yi ma leen waajalal, àjjana jooju ma leen sàkkal ngir fay leen ko ëllëg, buñ fa xasee ba tàbbi dootuñ fa génnati. Loolu gis nga kon xéewal la, teraanga ju rëy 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 ju Yàlla waajalal jullit ñi la. Waaye nag jullit ñi mu wax ne ñoom la ko waajalal mooy ñi gëm. Am na feneen fu wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala. Ñi nga xam ne gëm nañ ma te di ma jaamu, loo lépp loo xam ne def nañ ko ci jaam Yàlla te mu rafet, duma leen sànkal tiyaaba ja, mooy maanaam dinaa leen ko fay. Kon gëm Yàlla ngoog moom amul góor amul jigéen, ku ko xas ba def tey topp Yàlla rek sag pay Yàlla warul na la ko. Waaye koo ci xamee ne tam yaa ngi def te gëmoo Yàlla, sag pay day neen. Koo xamee ne gëm nga te toppoo Yàlla tam, moom it sa ngëm matagul. Suñ borom wax na ci Alxuraan ne man amila saalihan min dakarin aw unthaa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani alladi kaanu yaamaluun. Képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, moo xam góor nga wala ngay jigéen, te boole ca doonu bu jullit, na la wóor ne danaa la dundal dund gu tey te neex, te danaa la fay itam li gën ci li ñuy fay ñi nga xam ne ñooy jëf. Waaw, kon ñaar yooyu kon mënuñoo tàqal ko, mooy gëm Yàlla ak jaamu Yàlla. Nit bu gëm Yàlla te du jaamu Yàlla, ak ngëmam lu matadi la, ak ngëmam lu manqué la, te it ko aajowoo yar la, ko aajowoo teg ci yoon la. Waaye itam nit bu dee def te gëmul Yàlla tam, la muy def lu mu baax baax, lu mu bari bari bari, suñu borom du ko ca fay tiyaaba. Bu ko defee nag loolu kon benn la ci yi nga xamee ne day mooy tax gëmu nit ki wér, mooy tax ñi man koo firndeel, man koo seere. Mooy saa yoo xamee ne nit ki gëm na ba noppi nangoo topp ci atte Yàlla yi, nangoo diglu ndigal yi suñu borom yi te di ko topp na mu ware. Bokk na ci liy firndeel wéru ngëmu nit ki tam mooy fonk julli te di ko defee na mu ware, ak moytu ay caaxaan, di ko daw foo toll, bañ kenn dégg la ca, bañ kenn séen la ca foo toll. Fonk itam joxe azaka, fonk itam sàmm say cër, wattu say cër, maanaam bañ a séq ak jigéen joo xam ne lewu la. Yooyu buñ delloo ci Alxuraan, suñ boroom bi muy misaal julli ñi ni ñu war a mel, yooyu ma tudd yépp wax na ko ci seeni melo, wax ne qad aflaha almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashicuun walladina hum an illaghwi mu'riduun walladina hum lizakati faaciluun walladina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum gayru malumin. Mu wax ne jullit ñi day ñoom texe nañ. Mu ne jullit ñi nag, waxuma, bu ma ko waxee waxuma ñi ne gëm naa Yàlla rek dem toog jàpp seen jàmbur, duñ def duñ wax, déedéet, waxuma ñooñu de. Jullit ñi ma naan texe nañ ëllëg kay mooy ñooy jullit ñi nga xam ne dañoo fonk julli. Saa yi julli jotee danañ jóg julli, te bu ñu jullee tam dañuy ànd ak ko ragal Yàlla ci seen julli. Julli gi dañ koy jox gëdda, julli gi dañ koy jox worma, julli gi dañ koy defee ni mu waree, ni mu jaadoo, duñ ci dugal dara caaxaan. Benn ngoog. Beneen bi ci sitam ay caaxaan dañ koy wan gannaaw. Dee si leen dégg ci folklore, dee si leen dégg ci ay caaxaan, dee si leen dégg ci woote budul woote bi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ña leen di wuutu. Mooy ñi nga xam ne seen woote ci biir woote bi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la dugg. Ca waxi ñooña ak ca jotaay ñooña ak ca wootee ñooña ak ca mboolooy ñooña lañ leen di dégg, waaye dee si leen dégg mukk ca mboolooy iblis ya ak jotaay iblis ya, te mooy jotaay yi ak mboole yi nga xamee ne lañ fay wax du lu Yàlla wax, du lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, du lu gaa yi Yàlla wax loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gaa yi nga xam ne Yàlla ak yonent bi ñoo leen wax loo, du waxi gaa yooyee. Loolu mooy ay caaxaan. Ab jullit ñi ma naan texe nañ ëllëg, nee na caaxaan yooyu ak neen yooyu dañ koy wan gannaaw. Ñaar ñetteel bi itam dañuy fonk azaka, joxe azaka. Azaka mbokk yi lu am solo la ci diine.
Lislaam juróomi ponk la am. Xam nañ ne azaka benn la ci juróomi ponk yooyu. Moom nag moom ñu baree bari xamuñ ay atteem, xamuñ maanaam kañ lay war nit ki ak naka la koy wareek yu ni mel, détails yi ci aju yëpp xamuñ ko. Lu aajowoo def ay sensibilisation la, lu aajowoo yittewoo tam la, surtout ci jamono ji ñu toll. Moom azaka jooju itam suñu borom nee na jullit ñi mën naan texe nañ ëllëg dañuy nekk ñoo xam dañuy koy fonk, dañuy fonk jox azaka. Xañ na jombul danañ am jotaay ak yéen boo xam ne danañ dikk ak yéen ci jëmmi azaka jooju, kañ lay war nit ki ak naka la koy waree ak ci yan alal la azaka war yu ni mel, incha allahu taala. Ñetta ngoog. Ñeenteel bi nag ci ñi nga xamee ne ci melo yi nga ñeenti melo yi nga xam ne moom la ñuy ràññee ab jullit mooy ab jullit day téye boppam, ab jullit day sàmm boppam, ab jullit du caaxaan, ab jullit du seq ak ndaw su ko lewut. Jullit ñi nga xamee ne kon ne dañoo sàmm seen bopp, dañoo sàmm seeni cër, dañoo sàmm seen awra ba duñ seq ak kudul seen soxna wala boog seen jaam bu leen lew, te jaam sax amatul jamono ji ñu toll. Nee na jullit ñi nga xam ne boole nañ ñeenti melo yii, jullit ñooñee laay wax ne texe ñeel na leen ëllëg yawmal xiyaam. Kon loolu la ñu daal di xamal ne ak ngëm Yàlla balaa mat ndeke doone rek gëm naa ñee la acca kon boog yaa ngi ci biir diina ji mu jeex, waaye fokk ngëm gi ay jëf da koy firndeel. Waaw, loolu moo tax sëriñ mag bi radiyallahu anhu yoon wi di lislaam, yoon wi di yoonu murit bi mu ko wootee mu tënk ko ci ay ponk, maanaam wut ay usul yoo xam ne dañ naan mooy dat yoon wi. Usul yooyee ci ñetti yëf la ko tënk, te mooy gëm Yàlla, al imaanu billah wal al imaanu bi tawxid wal islaam bil fiq wal ihsaan bi tasawuf. Mooy gëm Yàlla gu wér te wóor goo xam ne nii ma wax ne lay demee, ak topp Yàlla gu wér te wóor goo xam ne day tege ci xam-xam, topp Yàlla gu méngoo ga Yàlla ga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, ak nag setal say jikko, sellal sa xol, sellal sa jaam Yàlla, sellal sa ngëm Yàlla. Ñett yi Sëñ Tuubaa nee na sama yoon wi ma woote di yoonu murit ci ñetti fondement yi laa ko tabax. Moo tax ko nit ki balay doon murit fokk day doonub jullit njëkk, fokk day gëm Yàlla njëkk, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teg leen fa ñu war a tege, mooy jox leen seen place. Ñaareel baatam mooy day nangoo, day jëfe ndigali suñ borom yi, tàmbale ko ci julli ak woor ak ponk lislaam yi jiitu yi. Ñetteel baatam day am jikko ju rafet, day sellal ngëmam, sellal ay jëfam. Sëñ bi nee na yoon wi bala nga cee dugg maanaam ñett yi yëpp war naa daje ci yow. Waaw, kon balañ laa jàppee kenn ci yoon yi ñett yëpp war naa, ndax buñ nee kër gi li mooy fondement bi, fondement boobu xam nga li fi ak amul moom, bu ñuy wax kër moom fondement baa tax la nga xam ne moo ne ci suuf saa yu tegeegul moom sa kër kër gi mënta taxaw li fi ak tegoo fondement. Boo bëggee teg étage, benn étage moom du mën a taxaw te fondement bi tegewul. Fekkee ñaari étage nga bëgg, fekkee ñetti étage nga bëgg, loo mën a am ci loo mën a bëgg ci étage lu mu kawe kawe kawe, fondement bi ci suuf li fi ak tegegoo ko, étage yooyu nga bëgg du mën a am. Naka noonu tam fekkee da ngaa bëgg a bokk ci mbooloom Sëñ Tuubaa, da ngaa bëgg a bokk ci murid yi, da ngaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñooy ànd ak sëriñ bi ëllëg yomal xiyam, bokk ci mbooloom nga xam ne buñ ña nga xam ne tey ji bu leen Yàlla woo Sëñ Tuubaa mooy doon seen imaam, mbooloo moom it sëñ bi ne boo ci bëggee bokk ñett yi moom ngay njëkk a def muy sa yitte, mooy gëm Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye tam topp Yàlla toppin waa yonent bi digle sallallahu alayhi wasallam, ak rafetal ak sellal say jikko ak sa ngëm. Kon loolu mooy li sëñ bi wax. Moo tax moom yi nga xamee ne ay gëm-gëm la ak ay njort yoo xam ne xañ na day nur ne ci jamono ji la xew te tàmbale woon te nekkoon loo xam ne ci jamonoom la tàmbale woon a siiw ci biir ñenn ci mbooloo mi. Ba mu xamee loola ci la daal di bind ay yoon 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 wane ne gëm dey ku ko def doon di tuddoo tam murit, maanaam di ma tuddoo, maanaam di wane ne ci man nga bokk, jàpp ne àjjana nga jëm te toppoo Yàlla, jaamuwoo Yàlla, ne la wóor ne ci.
Ay nax nga nekk, ne la wóor na la nga nekk, boo ko bawul boo faatoo li nga jottoon dana sooy, dana tas li nga yaakaaroon. Rajaau jannatin bila taati fi sunnatil maaxi xururun yaati. Waaw, képp koo xamee ne yaa ngi ne dangaa yaakaara tàbbi àjjana ëllëg yomal xiyaam, te yow fasoo topp Yàlla, ndigal Yàlla yi danga ko gannaawal, tere Yàlla yi joxuloo ko gëdda, yow daal la ngay def rek lu la neex, lu sa bakkan sentir nga def, lu sa warul doo def, waaye xoolal Yàlla digle ak li mu tere. Nee na ne la wóor na ci ay nax nga nekk, ëllëg yomal xiyaam munoo bokk ci ñay tàbbi àjjana. Ni mu ko waxee feneen rek, wax ne àjjana yoo xam ne def lu la neex ak wax lu la neex moo la fay dugal, xam ma ko. Waaw, xam ma ko, loolu ay waxam la. Loolu daanaka mën nga ne mooy aaya bi ma waxoon léegi rek ci ginnaaw, bashir alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Waaw, àjjana ji nga xam ne ñoom la waajalal jullit ñi war faa tàbbe, ñi bëgg leen faa tàbbal ëllëg, àjjana jooju yi nee na jullit ñi ma ko waajalal mooy ñan? Mooy jullit ñi nga xamee ne dañu maa gëm, bu ko defee nag ba noppi di ma jaamu. Nag xam naa bala ñuy jeexal dañuy tudd aslëf ci gëm Yàlla, solo si nga xamee ne am na ko ci dunduk ab jullit, maanaam bu matee te dëgër te mel ni mu war a mel. Yo jiitu ca njariñ yooyu ak solo yooyu nga xam ne gëm Yàlla am na ko ci dunduk ab jullit, mooy nit ki bu gëmee yu baree baree bari ci ay jikko yu jaaduwul ak ay jëf yu rafetul, ñaare da koy sori ci biir xolam ak gëm gi mu gëm Yàlla. Yu baree bari ci yooyu tax na, maanaam dana tax ñaare su wéetee moom dong sax bakkanam jeng jëm ci jëf sàngam ju jaaduwul wala jëm ci jikko sàngam ju jaaduwul, gëm googu yu fekkee mat na sëkk, mel na ni war a mel, da koy jàjj ci songu jëf jooju nga xam ne bakkanam ma ngi cay jeng jëm, wala songu jikko jooju nga xam ne bakkanam ma ngi cay jeng jëm. Gëm Yàlla tam bu ko nit ki defee loolu day xolam day dal, waxtu nekk fu mu toll xelam day dal, lum ñàkk gëm day gëm ne Yàlla moo ko ko xañ, lu muy wut itam day gëm ne Yàlla mooy ki koy joxe, Yàlla tam mooy ka ko mën a xañ. Loolu dana tax bu ko amee fekk na rafetoon na jot ba noppi ci ne dana am, bu Yàlla tuddee na dana am. Dana tax itam bu ñàkkee loolee muy wut fekk na gëmoon na ne moom Yàlla mooy xañe, su ñàkkee Yàlla ko xañ. Waaye gis nga ki nga xam ne gëmul Yàlla moom aslan, nga xam ne ab yéefar la, wala sax gëm na waaye ngëmu matul, gis nga lu mu ñàkk rek da koy daal di giñ ay sabab, da koy daal di giñ ay mbindeef, da koy daal di giñ ay doomu aadama, da koy daal di giñ daal ay mbir yu jege jege. Lu mu ñàkk itam léegi-léegi sax att na caa xaru, att na caa def ay mbir yu bare bari yoo xam ne finalement du nekk loo xam ne luy baax ci moom lay doon, lu baax ci bakkanam lay doon. Moo tax ko gëm Yàlla day wat nit ki, daf koy sàmm, daf koy musal ci jëf yu jaadul yu bari, daf koy musal itam ci xeeti jikko ak comportement yu bare bare. Gëm Yàlla tam bokk na ci am ak am soloom mooy comme ni ko junjoon ci njëlbeen rek, mooy lii tax nit ki bu jëfee Yàlla fay ko. Loo mën a def ci jëf yu baax yi Yàlla santaane te gëmoo ko, see boo nga xam ne lépp day neen. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin, suñu boroom waxoon. Bu fekkee ne da nga bokkaale, gëmoo ma, loo mën a def ci jëf ju baax day neen rek. Waaw, ëllëg yawmal xiyaam itam da ngay perte, dees la fay dara. Bu jaam ñi taxawee ku ne di fayu ko la nga jëfoon, yow doo sañ a taxaw di fayu ko, ndax gëm Yàlla mooy lii tax sa jëf ñu considéré ko, mooy lii tax ñu nangul la. Moo tax suñu Boroom di wax ci Alxuraan ne: alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi ssamaa tuuti ukulaha kulla xiin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu lamthaala linnaasi laallahum yatadakkarun.
Daa wax ne gëm Yàlla dafa mel ne ak garab gu rëy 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 ngoo xam ne dàtt bi dafa sax ci suuf saxin wu dëgër jëm nag kaw, nga xam ne waxtu nekk day meññ, nit ñi di ñëw di watt ci meññ moom di ko jariñoo. Gëm Yàlla nee na ni garab googu la mel, maanaam nit ki bu xasee ba gëm Yàlla ci xolam, gëmiin wu wér te dëgër, tey jëf lu baax te rafetal ay jikkoom, jëf yu baax yooyu muy def ak jikko yu baax yooyu mu làmboo dana tax waxtu bu nekk su jëfee Yàlla nangul ko ay jëfam, jóg jëm kaw. Waxtu bu nekk itam jëf yooyu li fekk ak ngëmam lu mu gën a dëgër, lu mu gën a sell, jëf yooyu di gën a yokk, di gën a mën a am kàttanu farlu ci jaamu Yàlla yooyu ak jëf yu baax yooyu, di gën a mën a am cawarteg def ko. Bu ko defee nag ca loola lay sax, nga xam ne gëm Yàlla kon day mel ne ab gasoil wala maanaam essence bi nga xamee ne moo ko yokk ak cawarte ak farlu ci def lu baax. Waaw, moo tax kon gëm Yàlla mën nañu wax ne mooy lépp solo ci dundu nit ki. Moo tax bu ñu seetloo sëriñ mag bi radiyallahu anhu, rawatina ci tukki géej gi nga xam ne defoon nañ, jaaroon nañ ci série bi yëpp ci jamonoy màggal gi, dañuy gis ne ak ngëmam Yàlla ku wér te dëgër moo ko may mu jàmmaarloog état français bépp, ñuy def pexe yu ñu man ngir gàllankoor ko ak faat bakkanam ci diirub 8 at yu manqué, te yooyu ñu doon def ci moom yépp benn sottiwu ci. Gis nga doon nañu wax léeg-léegi sax ci biir bi waxtaan ci tukki bi, léeg-léegi buñ jaaxalee ba diisoog làbba yi, buñ leen laajee dañ naan leen ngëmum Yàlla gu dëgër ak seetal sell gum sell ba mayu ko moo ko may force bi nga xam ne tax na lu ngeen jéem ci moom, pexe mu ngeen jéem ci moom du antu, du sotti. Waaw, gëm Yàlla gi mu gëmoon Yàlla te moom sëñ bi ci anam gu wóor te dëgër taxoon na bi ko tubaab yi jaayee doole ba génne ko këram, ba koo génn jël ko ngir génne ko réew mi. Gis nga mbooloo jug nañ ñëpp wan ko ne ànd nañ ak yow, soo ñu woowee ci jihaar ak guerre ak tubaab bi jekk nañ ngir def la ko, def la ko. Waaye gis nga gëm ak gëm gum gëm Yàlla tax na mooy leen man moom ba nga xamee tam tubaab yi bëgg nañ ko génne réew mi yóbbuwaat ko gànnaar ci deuxième tukki bi, moom it lu ni mel am mbooloo mu bari bari jug ne ko jox ñu ndigal ci ñi ànd ak yow xeex ak tubaab bi. Waaye gis nga gëm gum gëm Yàlla ak doole gum ko doole tax na lam leen waxoon rek, man moom yaakaaruma xarit, ragaluma noonu, Yàlla yaakaar, Yàlla doyloo. Gis nga ak gëmam Yàlla tax na kon jàmmaarloo nag tubaab bi diir bi temps yu manqué, te ab xaritam dimbaliwu ko, doom dimbaliwu ko, ab taalibe dimbaliwu ko, mbokk dimbaliwu ko, kenn dimbaliwu ko ci biir jàmmaarloo boobu, te am na ndam seen kaw. Tubaab yi jekkuñ ko ci genn anam, mu dem liggéey ab liggéeyam, wàññi ko waat ñibbisi, te pas-pas ba mu yóbboon la indiwaat, jëmm ja demoon moo dellusiwaat, nga xam ne amul lenn daal lu manqué ci moom ci jëmmam, amul itam lenn lu manqué ci moom ci pas-pasam. Loolu lépp la ko may mooy gëm Yàlla gi nga xamee ne xas na ko ba am laata muy dugg ci biir loxoy tubaab yi. Loolu kon dañuy joxañ ak dañuy wañ di ñu wan solo si nga xamee ne ak gëm Yàlla am na ko ci biir dundu nit ki. Waaw, moom séeri tukki bi géej gi moom bu ñu ko toppee moom benn par benn dañ gis ne moom gëm Yàlla ak sëriñ bi feeñ na ci bu baax a baax, dimbali na ko bu baax a baax itam ci jàmmaarloo gi mu doon jàmmaarloo ak tubaab yi. Kon xam naa dañuy wàcce foofu suñu kàddu ba ci suñu beneen jotaay, ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen i tomb incha allahu taala. Ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp, dolli nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te tawfiiqal ñu itam suñu ngëm wér te dëgër, waxtu nekk itam muy yokk, waxtu nekk itam ñuy farlu ci jaamu Yàlla tey sellal suñuy pas-pas, di sellal suñuy jëf, di sellal suñuy jikko. Waxtu nekk itam li ñuy jëf lépp ñu koy nangul moom suñu borom, te diñu fulal tiyaaba yi, te diñu ko dencal foo xamee ne Yàq du fa mën a àgg. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
محمد خير الورى المتير وقتل بسورة التكوير والانفتار زائد التنوير.